Jàll ci li ñu Mado dig tey. Sadbou Samb nag fekk si nañu. Sadbou, jërëjëf ci sa teewaay. Xam naa ñu ngi ñëw fi lekk ay minutes ci sa jàkkaarloo ak oustaz Pape Hann. Mado, da nga demoon Poroxaan, màggal gi démb la woon ci alxamis gi. Poroxaan nag, bërëngu bi ñu ngi koy fàttali ko day bay.
Bërëngu ba mbay
Waaw, bërëngu Poroxaan, xale yi laa ko wax démb, xamuñu ko.
Boole dagg mor sa takk.
Wallaay.
Ñaan sa soxla, benn soxla rek na nga cay wax.
Wallaay wallaay, projet nga fay yóbbu.
Balaa nga agsi mu faju.
Wallaay.
Waaw, dëgg la, maam Jaara moo tax jigéen jiwu la woon ndeysaan. Moo tax jigéen ñëpp war na góorgóorlu.
Dëgg la.
Ndax 33 ans soriwul.
Déedéet, xale la woon, xale la woon.
Te ba léegi ñu ko waxtaane.
Woyam fay.
Loolu dëgg-dëgg, loolu nangu la. Loolu nangu la.
Donc Alaaji Garmi, comme ni nga ko waxee, soxna su yiw soosu tey nañu fas yéene waxtaane ki nga xamante ne moom moo di soxna Maam Jaara Bousso.
Alaaji Garmi.
Juddu ci 1833, génn ci àdduna en 1866. Wax nga ko sànq, 33 ans dong la amoon bu muy génn àdduna. Doonoon nag ñetteelu soxna ki nga xamante ne moom moo di Momar Anta Saly Mbàkke. Doon waajur bu jigéen ki nga xamante ne moom moo di Ahmadou Bamba Mbàkke. Nekk ki nga xamante ne nag moo nekkoon fondateur du mouridisme. Ñu di ko jaglelee bés boo xamante ne ñu ngi ko tuddee màggalu Poroxaan. Poroxaan boobu nag jege li nga xamante ne moom moo di Nioro du Rip, bokk ci région bi nga xamante ne moom moo di Kaolack. Mu nekk jigéen, bépp jigéen wala seul jigéen bi nga xamante ne moom nañu jaglelee benn bés. Mu doon jigéen boo xamante ne fii la bokk ci Sénégal, ñu di ko santee lu bare bare. Ba tax na nag naam Pape Cheikh fekkee wuñ ko, waaye am na ay xale yu bare yoo xamante ne ñu ngi ciy gëstu. Ba tey ci ñoom nañu dem waxtaan ak ñoom, te ñi ñu ko gën a yombal nag moom moo di waa juma bi nga xamante ne ñu ngi ko tuddee Masalikul Jinaan. Foofu nañu demoon nag ci ndimbalu ki nga xamante ne moom moo di Abdou Khadre Fall, ñu di ko sant bu baax. Mu wone la ñu ak benn gone boo xamante ne wax nañu bu baax li nga xamante ne moom moo di soxna Maam Jaara Bousso ak li waral li nga xamante ne moom moo di màggalu Poroxaan bi, waaye solos bés boobu, ndax am na yu bare yoo xamante ne war nañ ko ci jàngat. Ba tax na dañuy dem xooli léegi élément bi. Bu ñu ñëwee Pape Cheikh ñu gën cee mën a waxtaan.
Incha allah ayca.
Bu nee màggalu Poroxaan moom faaw ñu wax ki waral màggal gi, ndax lenn mënul am te cosaanam amul. Kon soxna Jaara faaw mu am ba pare màggal ko doog a am, ñu fay dem doog a am. Te soxna Jaara ku ne xam na ni nit mënul ñu ko màggal te bokkul ci cosaan yu sell, nekkul nit ku sell, maanaam jëfut lu tax ñu koy màggalee. Kon ku ne xam na ni soxna Jaara way juróom wu góor dafa bokkoon ci askan wu sell muy waa Mbusoobe, ñooñee di ay sët ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam Ahmadou Bousso mi nga xam ne mooy way juru soxna Jaara Bousso ak Maam Asta Walo Mbàkke mi nga xam ne mooy way juróom wu jigéen, ñooñu ay nit ñu sell lañu woon. Te kenn ku ci nekk ñoo bokkee seen maam Maaram Ja, seen maam ja maam Maaram Mbàkke, nga xam ne soxna Jaara ak Maam Mor Anta Sali ay doomu ndijaay ak doomu bàjjan moom lañu woon ci zahir. Noonu la ñu àndee woon ci ndigalul soxna maam Anta Ndiaye Mbàkke mi nga xamante ni moom moo tegtal Maam Mor Anta Sali soxna Jaara ngir mu mën a dem këram ñu ànd liggéeyal yàlla ci kaw ay teggin ak xam-xam te teg ko ci siraata mustaqim ak alxuraanu karim ba lii mën a sotti. Kon da ngay gis ni yillay bis bi li ci jëkk mooy jàng alxuraanu karim joo xamante ni pour jagleel ko soxna si ak mboolem gox bi ak mboolem àddina yëpp. Ñaareel ba ñu teg toftal ci xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi nga xamante ne nii sëriñ bi ba mu koy bind dafa doon jànkoonteeg yu méttee métti, te moom yi mooy doom la ci soxna Jaariyatullah. Ñetteel bi it mooy li ci bari loolu yi def ay salaatu ala nabi yu bare bari ak ay subhanallah ak la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yooyu di ko saxal ci bis bi di ko def addi soxna si, rawatina xasida gi ñuy wax sindidi. Loolu day tegtale ni ndax sindidi bépp xë boo xamante ni am na ci rek damir bi day dellu ci soxna Jaara. Li nga xamante ni moom laay wax askan bi di leen ko ñaax mooy ñu fas yéenee jaar fa soxna Jaara jaaroon. Boo amee sa borom kër mu yaakaar Sëñ Tuubaa, war ngaa def, war nga ko jàppe muy sëñ Tuubaa, war nga koo jàppe it muy koo xamante ni boo ci seeyale sa liggéey soxna Jaara dana la ko wàllul. Moo gën ngay def safaan ba ndax soxna Jaara, wala ngay wax safaan ba ndax soxna Jaara. Moo tax loo mën a dem soxna Jaara, loo mën a dem ziyaara soxna Jaara, na fekk nga am ci nga deele sa borom kër ba mu jox la ci ndigal ak ku mën a doon. Bu fekkee ne amoo borom kër waaye ab gone nga, sa ndigalu ñaari wajur rek ngay déglu, ndax l'islam bu nee gone duñ ko forcer, ab jànq sañ nañ ko forcer maye ko borom kër gi nga xam ne moo neex baayam. Kon jànq bi war nay xam ay ndigalal wajuram mu cay teg tànkam bu fekkee ne ay wajuram ñu ragal yàlla lañ. Soxna si tamit bu fekkee ne borom këram ñu ragal ku ragal yàlla la, war nay saytu ay ndigalam saa su nekk, ndax Sëñ Tuubaa nee na taatu niswaani fi taatul azwaaj duuna miria, ta maanaam jihaatu jigéen mu ngi ci jihaatu borom këram bu fekkee ne te loolu amul benn werante.
Kon noonu la ñuy toppee soxna si, fexee jàng alxuraanu karim, doon naa ko fi wax léegi, fexee ne jàng xaside Sëriñ Tuubaa yi, te sëriñ bi da ko fee bind def ko fi ngir ñu mën koo jàng, xam fu ñuy teg suñu tànk. Waaye bu ñu ko fa bàyyee jëm ci leneen, nañ xam ne wuute nañu sëriñ bi ay ndigalam.
عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوه ليوم الدين يا الله.
Màggal gi nag ni kii démb la woon ca Poroxaan, wax nga ko sànq. Loolee dañ ci ñëwaat rek pour li ngay assurer bien-être. Parce que defe naa jaamu sa borom kër ba noppi itam def ni soxna Jaara ci bien-être jigéen la bokk.
Exact Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, xanaa di la nettali lenn loo xamante ne dafa gàtt ci wàllu jaamu jooju nga wax ak wéyee li nga xamante ne moom moo di ndigal. Dañu mës a wax ne que soxna Maam Jaara ci boppam am na benn bés boo xamante ne Maam Mor Anta Sali Mbàkke daf ko joxoon li nga xamante ne moo di ndigal mu dem wuyi ca benn xew. Bu muy dem nag mu boot ki nga xamante ne moom moo di Ahmadou Bamba, boot ko dem. Bu mu demee ba ca biir nag, balaa muy egg ca xew ba, mu yëkkati ki nga xamante ne moom moo di Xaadimu Rasuul, jël ko dugal ko ci benn kaaf teg ko fa, ndax mënu ko woon yóbbu ca xew ba mu doon jëm. Bu muy dem nag mu am xel ñaar bu baax a baax, waaye mu gëm rek yàlla, jël gone ga teg ko fa, ba pare teg fa ay dàllam. Waaye nag bu mu wanee ginnaaw mu am ay kéwél wala ay mala yoo xamante ne dañ fa ñëw. Moom nag bu mu demee ca xew ba rek, moom tàmmal nañ ko ko wax, ndax tarbiyu bu mu doon wax ak li mu doon wëyee ci li nga xamante ne ndigal, bu mu egsee ca xew ba ñëpp doon ko wax naan cey dofu Maam Anta Sali bi dikkati na, ndax ni mu meloon ci jaamu, ci xër ak xër ci ga nga xamante ne moom moo di borom këram. Waaye lim fa toogeem xelal dalul ba tax nu mu gaawantu toog yàkkamti dëppaat fekk ki nga xamante ne moom moo di Xaadimal Moustapha moom ñu tudd. Mais bu mu fa demee nag fekk ko fa, lim fa fekk nag maanaam moo di mala yooyu nga xamante ne dañuy ñëw, mu ñëw fekk leen nag seen gémmiñ taq deret.
Seyda Mado.
Mu tiit bay bëgg a dee, jaaxle boobu mu fone nag ki nga xamante ne moom moo di Xaadimal Moustapha wala Xaadimul Rasul comme nuñ koy waxee, mala yooyu lekk nañ ko. Waaye diisaay wala kéemtaan gi nga xamante ne moom moo nekkoon ci sëñ boobu moo tax nag ba li nga xamante ne deret boobu génn ci mala yi, ndax ñoom dañu mbëkkante. Waaye mu jaaxle jaaxle, waaye comme niñ ko waxee ci biir, moom nekk na soxna koo xamante ne dafa yiwoon ginnaaw sax bu fekkee ne dafa doon jaamu bu baax ki nga xamante ne moom moo di borom këram, waaye dafa tokkoon bu baax li nga xamante ne moom moo di diine l'islam, ba tax na mu tari fa bés boobu kaamil lépp, kaamiru alxuraan, ñaan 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 di seet ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Ahmadou Bamba mii tey. Mu wër taseeg ay pël, laaj leen, mënul fexe ba gis ko. Mu waaxu nag ba egg ci ki nga xamante ne moom moo di Mamour Anta Sali. Sëñ bi ne ko ah yow de soxna Jaara, yàggoo ca xew ba nga demoon. Mu naan ko ah waaw rek, ndax yaawantu pour toppatoo ki nga xamante ne moom moo di Xaadimul Rasul. Waaye bu mu duggee ci néeg ba mu fekk fa ki nga xamante ne moom moo di Xaadimul Rasul. Waaye di fàttali nag ba mu koy boot, maanaam mi ngi fel mel ni que ci benn weer la toll woon. Waaye bi mu ko fekkee ci biir néeg ba, sëñ bi mi ngi ko naan ah yow da yàgg nga fa nga demoon. Waaye buñ koy natt mi ngi toll woon ci li nga xamante ne moom moo di 3 weer. Waaye ci tënk rek liñ ci mën a jàng foofu ci biir Pape Cheikh mooy li nga xamante ne moom moo di gëm bi nga wax ak tarbu yi bi nga wax, ba nga xamante ne loolu dama koy bàyyi ki nga xamante ne moom moo di oustaz Pape Hann, ndax xam naa ni moom moo ñu ko gën a xam ak moom moo ñu gën a mën a wax, surtout soxna yi nga xamante ne tey moom moo ñuy seetaan. Oustaz Pape Hann.
Jërëjëf Adja Mado, li ko may loolu lépp mooy bàyyi xel yàlla, waaye itam jaamu borom këram. Diwa nga nee di dem, loolu ndey moo koy liggéey. Waaye soxna Jaara tarbiyu na borom këram, waaye ca bàyyi xel nga yàlla. Ndax jigéen la nekk ndaw teel a mokkal alquranul karim. Moom soxna Jaaratullaahi. Moo tax wëliyu mooy tànnal boppam ndey ji koy jur. Xamoo kuy fecc du jur wëliyu. Maa la ko wax, ku dul wax dëgg doo jur wëliyu.
Allahu akbar.
Jigéen juy jur wëliyu mooy jigéen joo xam ni day muur ay awraam. Mooy jigéen joo xam ni bàyyi na xel li ko fi indi. Soxna Jaara nag dafa bàyyi woon xel li ko fi indi. Moo tax soxna Anta Ndiaye bi mu ne ko nañu xas, mooy nañu waxante. Mu ne ko lu ñuy waxante, mu ne ko naa fi jur weer ak biddiw.
Mbaa wàlliw di fi gëj.
Waaw, loolu la soxna Anta Ndiaye wax. Soxna Jaara ubbi kaamil bi xool, gis yàlla ni maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiina. Yàlla ne beneen prophète dootul ñëw ci ginnaaw Sayyidina Muhammad. Soxna Jaara ubbaat kaamil bi ne yaa soxna Anta, bu yàlla waxul woon lii day ma ni man Jaara dinaa jur yonantu. Kon yonantu jeex na, waaye dinaa jur asamaan. Mooy Cheikhul Khadim.
Kon jigéen ju bëgg a am bien-être daal naka sàlloo def ni soxna Jaara Buso. Jigéen ju baax jur wàlliw. Suñu jigéen ñi nag bi boo ngeen góorgóorlu bu baax, bu ko defee ñu mën a amaat ay wàlliw. Jërëjëf Oustaz Pape Hann, merci Mado. Loolee la indi woon tey ci wàllu bien-être ak lu ñu mën a fàttaliku wala mën koo jàpp pour jigéen ñi jëm ci màggalu Poroxaan gi démb la woon. Ñu cee ndokkeel nag soxna Bali Muntaxa, mooy suñu bàjjan, bàjjanu Faatu Géwél, Waaye itam di suñu sëriñ, ñu ngi koy ziar bu baax ak njabootam yépp, ndax xam naa ni axlu Mbàkke ñëpp la jubóol. Kon sang Baali, ñu ngi koy ziar bu baax, fàttewuñu kenn. Ñu ngi nuyu suñu xarit yëpp, Adja Ourey Samb mooy yaayu Saint-Louis Mané moom.